FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simbi ginnaaw xëccoo ba ca mbañ gàcce jamono ji daanaka xëccoo lii di yéenekaay ak askan wi ci seen xel dox ci seen xel. Yéenekaay yu bëri moo xëy di xamle ne diggante ku jege ak nguuru Sénégal, kenn ku ci ne jamono ji kay kenn ku ne yaa ngi xëcc sa boor ngir rek wane ne yow yaa jël ndam li si wàllu jongante yi. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kenn ku ci ne ci ñaari wàll ak sa lim di wax ne yow yaa gagné lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Bés bi Le Jour xëy di xamal ne ginnaaw génn gu Aminata Touré mi nga xam ne kon moo nekk tête de liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar, moom mi nga xam ne kon yëkkati woon na ay kàddoom ci guddik élection yi ne nag lu toll ci 30 département yi 46 ci biir réew mi lépp ñoom raafale nanu ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne li nga xam ne kon moom moo di waa coalition intercoalition Wàllu Yewwi, ñoom itam yëkkati nañ seen ay kàddu ci kàddu ki nga xam ne kon moom moo di Déthié Fall. Moom nag nee na luñ ci mën di nemmeeku ci député yi nga xam ne kon moo nekk ca pencum ndaw réew ma, lu mu néew néew 83 ñoom jot nañ ko ca am. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole kay ab majorité la ci pencum ndaw réew ma. Su naataango yi xëy di xamal ne ñaari kàddu yi ak ñaari wàll yi kenn ku ci ne la nga wax kan lañ ci mën a gëm. Sunu naataango yi rek di Enquête xëy di xamal ne nanu xaar Commission nationale de recensement des votes, doon kuréel gu ñoom la ñu dénk ngir ñu wàññi xob yi. Ñoom nag jamono ji ña nga ca liggéey ba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko résultat yu jëm ci wàllu ko jongante législative yi génnagul, waaye nag ñaari wàll yi ba tey ndekete ñoom seen ak xëccoog jongante ñoom jeexagul, ña ngi koy wéy ci li nga xam ne kon moom moo di yéenekaay ak réseaux sociaux yi. Sunu naataango yi di Vox Populi di xam le ne ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, Yewwi itam moom yëkkati na ay kàddoom ne nag ndam li moom moo ko moom, te nag fi mu toll nii sax majorité ba daanaka ci ñëpp ci ay député yi moom moo raw jël raw gàddu ga intercoalition Wàllu Yewwi. Yéenekaay bi moo xëy di xam ne nag ne jamono ji ñoom ña ngay wane li nga xam ne kon moom moo di seen ab taxawaay, victoire bi nga xam ne kon ñoom am nañu ko, ñoom nag ña ngi koy fësal di nag nettali li nga xam ne kon moo di jëm ci wàllu ay chiffres yoo xam ne kon ñu ngi ko cay fësal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ko mën di nemmeeku ñii di waa Yewwi ak Wàllu ñoom ña ngay xottite ba mu set lii di kayit bi nga xam ne kon Mimi Touré taalal na ko di ca wane ndam li nga xam ne kon am na ko ca ak lu toll ci 30 département yu nekk Benno Bokk Yaakaar gagné na ko. Libération yéenekaay ñu koy nettali. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos, mi ngi xamal nag ne jamono ji daal ñaari wàll yi ba boo ci mën di dégg kenn ku ci ne yaa nga yuuxu ne yaa moom ndam li, kan lañ ca mën a gëm. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji ñii di waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu am nañu toll si 83 ci ay député. Intercoalition Wàllu moom itam ne lu toll si 83 député la ñoom ñaar kenn ku ci ne yaa bokk ak li nga xam ne ko moom di sa morom lu jëm ci wàllu chiffre boobu le 83 député. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolee mooy majorité bi, kenn ku ko am daanaka yaa ëpp doole ci li nga xam ne kon moom moo di pencum ndaw réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne xeex ba kay ndekete dakkagul, mbaaru duñ koy gën di wéyal mbicoog mbaaloo gu dox ci diggante ku jege nguur gi. Loole ginnaaw askan wi ñoom ba ñu waxee li nga xam ne kon moom moo di seeni kàddu, ñu ngi xaar dogal bu mujj bi lan lañ ca mën a jàpp verdict bi. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko ñu ngi koy xaar si du quotidien. Yéenekaay ne kay fi mu toll ni guerre des chiffres dëggantaan lañu jot a nemmee ko, kenn ku ci ne ci ñaari wàll yi yaa ngay xëccu ne yaa moom ndam li. Wàllu ak Yewwi ñoom nag nee nañu amul benn werante, ndam li ñoom ñoo ko moom, te nag fi mu toll ni bu ñu xool la ñu wàññi am nañ ci lu toll si 83 ci ay député ci li nga xam ne kon moom moo di 165 yi nga xam ne kon moom la ñu war a tànn ci 14eelu législature bi. Aminata Touré mi tête de liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar moom nag ma ngay dellusiwaat di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu com toll ci 30 département yi nga xam ne kon moom la waxoon du ca dindi dara. Intercoalition Wàllu Yewwi moom nag ma ngay xam le ne luñ ci mën di nemmeeku 55 ci ay député yoo xam ne kon am nañu ko ci wàllu ko majorité bi, ñoom nag ña ngay xaar lu mu néew néew 28 ci li nga xam ne kon moom moo di proportionnel bi. Sunu naataangoo yi xëy di xamal nag ne lii bu ñu ko xoolee sukkandiku ca dëggantaan loolee dana leen jox lu toll si 83 ci ay député. L'info yéene kaay moo xëy di jottali lu nu mel. Walf Fadjri quotidien moom nag nee na fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku waa wel waa walla ak Yewwi ña nga yëkkati seen loxo ca kaw, 83 ci ay député yoo xam ne kon ñoom nag nee nañ ngar daajoon nañu ko. Le Témoin quotidien moom ba tey ma nga ca ñaari coalition yi nga xam ne kon mooy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi nga xam ne kon kenn ku ci nekk fi mu toll nii daanaka mën nañu wax ne lañu sorente bariwul, ndax ku ne yaa ngi xëcc ndam li ci sa wàll. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji daanaka bu ñu koy xool seen diggante lu toll si ñeenti député rek lay war a toll. Su naataango yi di xam le ne diggante 83 ak li nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Benno war a am li nga xam ne kon moom moo di 79. Yéene Kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii bu ñu koy xool daanaka li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu résultat yooyu lu jëm ci wàllu wi nañu ko xoolaat ak li nga xam ne kon moom lañ ci am, kan moo jël ndam li. Sunu naataangoo yi di laas ne nag dëgg-dëgg nag ka nga xam ne kon moo ñu koy xamal mooy lu jëm ci wàllu conseil constitutionnel bi nga xam ne kon moom mooy mujjee lu jëm ci wàllu xob yi ngir mën a wax dëgg-dëgg lan moo ci am. Yéene kaay bi xëy di xam le nag wàññi ba ma nga wéy. Dakaractu.com moom xëy na fësal ñu kàddu yi nga xam ne kon Karim Meïssa Wade yëkkati na ko. Yéene kaay bi ne nag génn ci celeeram ga nga xam ne kon ay génn nekkoon na ca boobaak léegi ca Doha ga mu nekk ca réewum Qatar. Yéene kaay bi moo xëy di xam ne rek ne ministre bi nga xam ne kon moom moo fi nekkoon ci ay jamono ko way juróom wa doon maître Abdoulaye Wade, moom Karim Wade moom nag yëkkati na ay kàddu di rafetlu taxawaay bi nga xam ne kon réewum Sénégal askan wi taxaw nañu ko ca ak ni nga xam ne kon jafe nañ ko ci wàllu ko jogante yi. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku rafetlu na dal gi nga xam ne kon jogante yi am nañu ko ca Karim Wade. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko jogante anam bi nga xam ne ko moom lañ ci tëralee ne nag lii doon na loo xam ne kon lu mu rafet lool ak taxawaay bi nga xam ne kon askan wi taxaw nañu ko ca. Su naataangoo yi xëy di fësal nataalu kii di Karim Wade, Dakaractu.com moo xëy di fësal li ak li nga xam ne kon moom moo di bataaxal bu jot na ko ca génn, waaye tam nag di rafetlu lool taxawaay bi nga xam ne kon ñii di waa intercoalition wàllu yi am nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy di fësal ba tey kàddu Karim Wade mi nga xam ne kon moom nag ma ngay wane mbégteem ci ndam li nga xam ne kon waa intercoalition wàllu yi am nañu ko ci wàllu ko jongante yi ñu ngi ko ci doon amal. Kii di Mamadou Dia, yéenekaay bi di eMédia.sn moo ñu koy te neenu ab xale bu góor la ci Arafat 2 ci Tëngéej la dëkk, moom nag dañu ko faat paaka, dañu ko bojj ay paaka yu bëri bëri. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ab jàppante bu doxoon la ci diggante ak kenn koo xam ne kon ab xaritam la. Yéenekaay bi moo xëy di ko nettali ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ka def ñaawteef gi nag moom dafa mujj daw fi mu toll nii, takk dere ñu ngi koy wër. Mbokk yi, yéenekaay yango dig di jëlëk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.